1h di benn waxtu jot ca Ndulumaaji ak Sinthiou Garba nekk ca diwaanu Matam, ñu dikk ngeen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, juróom benn nit si ñàkk seen bakkan ci ba accident tey ci suba ca Ndulumaaji nekk ca diwaanu Matam. 14 nit jëlee nañ ci gaañu gaañu. Benn camion ak benn minibus ñoo mbëkkante. Coow topp police bu Sénégal, juróom-ñeenti policiers yu nekk police Zac Mbao la ñu jàpp ba tey leen ca dikk. Ñi leen di jiñ sàcc 200 millions, di 200 millions ci nit yi ñu jàppoon ndax xaalis bu rëy bi ñu yoroon. Na wàllu yoon fës lool ba su tey ñuy xaar ci Dakar atte diggante Aminata Touré ak Mansour Faye. Mu fekk nag ñuy wéyal ca Ziguinchor atte bi ñeel xew-xew yi woon ca àllu ba fa bayot foofa ca Casamance. Fekk jamono jooju nag Amath Suzanne Camara nekk ba léegi ca garde à vue ca commissariat central. Jàngalekat yu APR yi di sàkk ñu bàyyi ko nu mu gën a gaawee, ndaxte nee nañu ay nit wax nañ fi yu gën a garaaw te dara fekku leen ci. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay laataa ñuy jeexale gis-gis ñuy waxtaane tey coowal mbëkk mi jolleeti fan yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu ni jaay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door accident bu metti bu am sànq ci suba gi ca Ndouloumadji nekk ca diwaanu Matam. Juróom-benn nit ñàkk nañ seen bakkan, 14 jële ci gaañu gaañu. Benn minibus bu 18 places ak benn camion ñoo mbëkkante. Leerale Kali Bandel Ñang.
Accident bu méttee métti moo am ci suba ci fi nga xamante ni moo tolloog intersection yoon bi jëm ci Ndouloumadji ak route nationale numéro 2. Ab minicar bu 18 places moo jóge woon ca Dande Mayo, waroon koon yéeg ci kaw tëli bi, waaye ca ba muy tourné la daal di dajak benn camion bu doon daw xel jóge woon ca Ourossogui. Bilan bi métti na ndax juróom benni doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci saa si, 14 yeneen yi passager yi ci minicar bi ami gaañu gaañu yu métti. Biñ leen ko yëgalee, pompier yi bawoo ci 54e compagnie sapeur bu Matam daal di teel a ñëw ci lieu bi. Naka noonu itam takk der yi bawoo brigade territoriale bu gendarmerie bu Ourossogui ñoom it teel a yegg si amal constat yi. Gannaaw ci la ñu daal di buub juróom benn corps sans vie yi, dugal leen ci ay ambulance wutali morgue ba ca l'hôpital bu Ourossogui. Naka noonu itam 14 blessé yi nga xamante ni dañoo sonn lool, ñu daal di daw ak ñoom itam yóbbu leen ci urgence ci centre hospitalier régional bu Ourossogui. Fi nga xamante ni nag fi la bërëb bi accident bi amee, kilifa yi teew ndax gis nañu sous-préfet bu arrondissement bu Ogo ak ki nga xamante ni moo jiite regroupement régional transporteur bu diwaanu Matam. Jàppaleen ni rek dëkk yu bare bare ci biir Dande Maayo tey ji tiis bu dëgg la ñuy yendoo. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Beneen tiis di nag gaal gu yeboon ay nit ñu doon mbëkki daal di suux ca Mauritanie. Lu toll ci 33 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci xibaar yu mujj yi. Gaal gi nag nee neen yeboon na lu ëpp 300 nit ñu waroon a dem ci Espagne, am problème mu moteur. Ñenn ci ñi nga xam te ne ñoo rëcc ci jëy jooju di nettali mbir mi na mu demee. Mohamed Diop dana.
Gaal gi mu ngi bawoon Gambie jubali yoon rek Espagne, mujj nag këpp ci géeju Mauritanie. Lu toll nag ci 33 nit ñoo ci ñàkkagul nag seen bakkan. Mu bokk ci ñi fekk jéye ji, waa ji di ba nappkat.
Marine bi ñu ngi doon def effort pour jëli ji leen. Ñu ñëwee ba taf leen di leen wàccee, ñu leen wàcce ak géej gi. Xam nga géej gi tey dafa xaw a yëngu. Après si noonu, xam nga ñoom bu nekkee dañoo tiit, bu ñu leen na ñenn ñëw, ñoom ñëpp dañuy àndandoo wéerandoo benn côté. Si la gaal yi jigéen.
Gaal gi nag ñi mu yeboon ñu ngi jóge ci dëkk Afrique yu bari, rawatina Sénégal ak Gambie. Ñoom nag jafe-jafe moteur lañ mujj am rek ci yoon wi.
Ñu ne vu que ne lu ñu dese si yoon bi bëri na te benn machine bi wóorul ba mu des su paanee si yoon bi mun nañu indil jafe-jafe. Ñu ne jéem nañ jéem a retourner lay xool dëkk bu gën a jege. Sant yi nii Mauritanie moo gën a jege fii suuf terre.
Ñi ciy jot sowe nag ñu ngi toll ci 95. Ñeneen ñi desandi ci ndox mi nag ñoom kenn xamagut seen lim.
Nombre bateau bi exact moom xamuñu ko, mais bëri woon na quoi, y a plus de 200 personnes, mais compté wuñu nombre bi.
Bu ñu xaymaa nag ci at mi ñu nekk di 2024, lu toll ci 119 immigré nag yu jëman Espagne jot nañu ñàkk seen bakkan ci géej gi. Muy xayma bu OIM def, di kuréel gi nga xam ne nag moo jokk ci mbootaay xeet yi di saytu lépp loo xam ne mooy immigration. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mouhamed Diop wax ci waajoo xamante ni ay sàcckatu jur dañ ko bëggoon a faagaagal, bëggoon ko fàtt, waaye mbir yi antuwul. La loolu nag ma nga xew ca dulu yàbbee nekk ca diwaanu Tamba. Loolu waa ji nag jur yi la sàcc yi bëggoon a yóbbu, mu daal di taxaw temb, sonn na, na nga ci hôpital jamono ji. Leeri léegi Papa Seyni Diallo.
Ginnaaw bu mu bëggoon sauver li nga xam ne moom mooy ay juróom, Amadou Konté, atam toll ci 40, dëkk ci village bi di Duloyabe, nekk ci commune bu Koussan, département bu Goudiry, la ñu gaañ-gaañ bu métti ci loxo yi ci hôpital régional bu Tambacounda. Buñ ko fekk mi ñuy nettali naka la mbir mi demee.
Affaire yaari baali ko koɗi suko aynoy ɗon noon.
Ginnaaw ba ñu amalee 3 fan di wër li nga xam ne moom mooy suñu jur yi, ci lañ leen fekk ci loxo ñi nga xam ne ay sàcc moo leen tax a jóg. Ci kaw loolu nag laa jóg ne damay dàq xar yi ñu dem li nga xam ne moom mooy ci dëkk ba. Kenn ki ci ñoom nag daal di ma cor li nga xam ne moom mooy jaase ci sama ñaari loxo yi. Ki ma àndaloon nag, keneen ki tamit moo jël li nga xam ne moom mooy jaase cor ko ci lex bi. Moom nag mu daal di daw bàyyi ma fa. Ñoom nag ci mujjanteel gi dañu daw. Jur yi nag dem nañu ci dëkk ba. Man ma daw dem gendarme yi, waaye laata gendarme yi di yegsi fekk ñoom it daw nañu.
Après min jiiɓi banggue ferroto tan.
Ginnaaw loi bi nga xam ne moom la ñu voté pour ñu criminaliser li nga xam ne moom mooy sàccum jur bi fii ci douane Goudiry, sàccum jur bi mu ngi wéy di lëmbee ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi, rawatina ñuy yëngu ci wàllum élevage. Goudiry, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futur
Pape Ousseynou Diallo, 1 heure tegal 8 minutes, Zac Mbao, Grand Mbao ak Petit Mbao.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di nag mbir moo xam te ni juróom-ñeenti policier lañ ci tudd, di nekk mbirum càcc. Ñoom juróom-ñeenti policier yi neen yooyu nag nekk ca commissariat bu Zac Mbao, jamono ji ña nga ñu téye ca dikk. Li leen di toppee di sàcc lu toll ci 200 million gannaaw opération bu ñu doon amal. Ñoom nag daal dañoo jàppoon ñaari doomu Mali yoo xam te ni dañoo yoroon koppar yu bëree bëri, takku lool. Mbir yi jaaxaloon leen, ñu doon ko lëmbat. Ci la nag mbir yi xewee. Leeral yi ak Babacar Fall.
Yëf yi mi ngi xew guddik samedi jàpp dimanche jee ñu génn. Ablaye Diaw, ñu ko woowee Baye Fall, mi jiite brigade de recherche police bu Zac Mbao, jot benn xibaar bu koy wax ni am na ñaari nit yuy waaj a yóbbu ab drogue bu ñu naan cocaïne, jëlee ko Almadies de gañu dëkk ngir yóbbu ko Mali, jaare ko ci aéroport Blaise Diagne. Waaye nag li nga xam ni moom mooy di drogue boo xam ni ñu ngi ko def ci benn woto 4x4. Moom Ablaye Diaw alias Baye Fall mu ànd ak ay policiers yi muy liggéeyandool dem taxaw ci rond point Sédima di leen xaar. Booto ba yegsee, ñu arrêté ko. Ñaari nit ñoo nekkoon ci biir ak ñaari sac de voyage. Ñaari nit ñooñu, kenn ki mi ngi tudd Ali Jigiba, am 33 at, keneen ki tudd Vanana Obontimbe, am 42 at. Ñoom ñaar ñëpp Mali leen cosaanoo. Ci la policiers yi nag ne faaw ñu xool lu nekk ci biir saag yi. Ñu yaakaaroon ni cocaïne di drogue bañ leen waxoon la, waaye buñ ko ubbee ndekete xaalis bu takkoo takku lañ ca fekk. Policiers yi nag seen xel tey ci xaalis bi na mu bëree, ay nit yor ko noonu ci guddi googu di dox ak moom. Ci la ñu jël ñaar ñi yóbbu leen ca biir police bu Zac Mbao ngir enquête. Ba ñu yegsee, lañ njëkk a def ñoom policiers yi mooy sant leen ñoom ñaar ñu ubbi saag yi, ñu wàññi xaalis bi. Nee ñu ba ñu wàññee ba mat ci 450 millions la toll. Ca booba nag la Ablaye Diaw alias Baye Fall yëgal yëf yi commissaire bu Zac Mbao di Bintu Guissé, mi nga xam ne kon moo jiite police bu Zac Mbao. Kooku ba mu yegsee laaj ñu yëf yi demee. Ca la Ali Jigiba di kenn ci doomu Mali yi ñu taqal ci yëf yi ne ñoom seen sac bi 650 millions moo ci nekkoon, du 450 millions. Mu tuumal policiers yi ne 200 millions yi ñoo ko jël. Ci suñuy xibaar, laata commissaire bi di yegsi, ñoom maliens yi dañoo waxoon policiers yi jël leen 5 millions bàyyi ñu ñu dem. Policiers yi lànk, ñu ni leen bu ngeen ko jëlul dinañ leen taqal. Commissaire police bu Zac Mbao nag ubbi ci ab enquête, sant sax policiers yi ñu bañ a génn commissariat ba. Ñu toog fa lu ëpp 3 fan génn ñu. Ci la moom commissaire bu Zac Mbao jël naataangoo policier yooyu ak ñaari maliens yi yóbbu leen ca dikk ni ko démb ci àllarba ji. Diggante bi sax def nañu naan perquisition. Police bu Zac Mbao ak bu Guédiawaye ñoo ca ànd dem def ko ca Almadies 2 ca kër ñaari maliens yi, fekk fa ñaari coffre-fort. Benn bi amul woon dara, beneen bi ñu fekk ci lu ëpp 60 millions. Moo tax ñaari doomi Mali yooyu ñu ngi leen toppee lu ñu naan blanchiment d'argent, maanaam setal xaalis boo xam ni na nga ko amee setul. Policiers yi ñoom ñu toppee leen ak càcc. Juróom-ñeenti policier lañ, bu weesoo ki jiite brigade de recherche police Zac Mbao Ablaye Diaw, ñu gën ko xamee ci turu Baye Fall. Yeneen juróom-ñetti naataango policier yi ñoo ca ànd, muy Yankhoba Biaye, Talla Fall, Babacar Gueye, Moussa Diouf, Samsidine Diémé, Semou Ndiaye, Ndéné Ndiaye ak Samba Dali Ndione. Du ñoom rek sax, ndax kenn ci ñi ñooy indicateur doon liggéey ak ñoom, moom ak soxnaam itam ña nga ca dikk, ñu téye leen garde à vue.
Babacar Fall des ba léegi ci wàllum yoon ak atte bi ni xaar jamono ji ci tribunalu Dakar, di atte diggante Aminata Touré nekkoon premier ministre ak ki nga xamante ne mooy Mansour Faye nekkoon fi ministre di goro njiitu réew mi fi woon di Macky Sall. Atte bi nag tàmbaleegul. Ki nga xamante ne mooy Mansour Faye moo daal di porter plainte Mimi Touré gannaaw kàddu yi mu yëkkati woon di koy ji ñàkk lubal ci lu soxal junni milliards yi nga xamante ne nguur gi da ko génne woon ci jàppale njaboot yi ci jamonoy Covid. Kon atte bi ñu ngi koy xaar. Fekk nag beneen atte waroon na am tey jii foofule ca tribunal diggante Madiambal Diagne ak Dame Mbodj. Atte boobu moom dañ ko dàq ba 14 novembre. Ki nga xamante ne nag mooy Dame Mbodj, nekk léegi directeur général bu SOGIP SA, moom nag moo war doo yëkkati woon ay kàddu di tuumaal njiitu groupe Avenir Communication Madiambal Diagne ne bandi la tamit dafay def nag su du noonu ci wàllum suuf. Ci la ko nag Madiambal porté woon plainte. Ba léegi nag beneen atte di atte bu ñeel avion Air Sénégal bi fii daanu woon, juróom-ñaar nit ñàkk luñ seen bakkan. Ñu jàppoon ko tey, mujjte te ñu ko dàq ba 28 novembre, ndaxte dañoo bëgg ñi nga xam te ne ñooy seede yi daal di teew. Loolu nag audience spéciale lay am. Ñi nga xam te ne sax ñooy seede yi yónnee na leen kayit nag nañu teew ci bés boobu di 28 novembre. Ñu fàttali ne juróom-ñaar nit ñàkkoon nañ seen bakkan gannaaw avion Air Sénégal boobu, Sénégal Air boobu daal di woon daanu ci atum 2015. Des ci wàllum yoon ak ñaareel fanu atte bu mbir yi xewoon ca ba fa bayo ca àll Casamance ba 14 nit ñu daal di leen woon faat. Atte bi nag ñu bi ko dem di koy wéyal tey ji. Jamono ji sax ñi di seede yi dañuy déglu tey, dañ fay dem foofu la ca tribunal Ziguinchor, fekk fa sunu ndaw lañ toggal foofa ca diwaanu Ziguinchor, Lamine Ba. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Ndiogou Diène.
Fi ngeen toll jamono ji ci àtte bi?
Jamono ji nag dañoo door li nga xam ne moo di plaidoirie yi, di ki nga xam nag moo di avocat maître Fati di layool ki nga xam nag moo di René Capain Bassène. Moom moo nekk di jàkkaarloog juge bi di ci liggéey bi nag mu ngi fexe ba tekki li nga xam nag moo di accusation insurrectionnelle bi nga xam ne moom lañ teg ci ndoddu ki nga xam nag moo di René Capain Bassène ak Oumar Ampoy Bodian. Waaye balaa moom dégg nañu ay témoins muy mel ni kii di Abdou Karim Sagna ak ki nga xam nag moo di Ibou Sané. Ñoom ñëpp ci seeni kàddu elage juge bi bu leen laajee ndax xam ngeen ki di René Capain Bassène, dañuy naan xamuñu ko, mosuñ koo gis. Waaye li ko weesu tamit, buñ ko nee ndax bokk ngeen ci ay ndaje yoo xam ne dafa doon waajal li nga xam ne moo di massacre bi, dañuy faral di naan ñoom loolu mosuñ bokk, seen loxo laaleew ci. Waaye balaa loolu tamit elage, ki nga xam ne moom moo di René Capain Bassène moom moo ubbi audience bi, ndaxte ci biir liñ koy topp bokk na ci li nga xam ne ba sortie irrégulière de correspondance, maanaam bind ay bataaxal génne ko kaso bi te kilifa yëguñu ko. Moom nag nee ne mosul bind ngir génne ci kaso bi, da doon bind ndax dafa bëgg bind ab téere bi nga xam ne daf ko bëgg a bàyyi, donte sax ne day des ci biir kaso bi. Ñi ngay wéyal jamono ji audience nag ci cour d'appel bu Ziguinchor. Maître Fati moo nekk di wax nga xam ne moo di juge bi ci plaidoirie bi.
Jaajëf Lamine Ba, en direct ci tribunal Ziguinchor, cour d'appel kon di amal atte ñaareelu atte kon bu mbirum ba fa bayot. Lépp lu fa tukkee daañu ci ànd ak moom Lamine Ba. Keneen koo xam te ne mi ngi ci loxoy yoon jamono ji di Ahmed Suzanne Camara, di jàngalekat bokk ci parti politique bi di APR. Moom nag démb lañ ko daal di jàpp gannaaw kàddu yoo xam te ne da koy yëkkati jëmale ko ci njiitu réew mi ak premier ministre. Tax sax ñu daal di koy jàpp. Liñ koy toppee nag mooy xotti war moo njiitu réew mi. Waral démb léegi mu nekk ci garde à vue ci sûreté urbaine, nekk ci commissariat bu Dakar. Ci mbir moom la ñuy des, ñi nga xam te ne nag ñooy jàngalekat yi bokk ci APR yëkkati seen kàddu di ñaawlu jàpp kooku ñu jàpp seen naataango boobu di Amath Suzanne Camara. Nee na nag waxu fi lenn lu kenn waxul, am na sax ñoo xam te ne wax nañ fi lu gën a garaaw te dara fekk lañ ci. Tax ñoom jàngalekat yu APR yi ñuy sàkku ñu bàyyi ci ni mu gën a gaawee kii di Amath Suzanne Camara. Moustapha Mbacké Diouf bokk ci réseau des enseignants APR, ñu déglu ko ci.
Ci fan yee ñu génn, militant bii di Assane Gueye, ñu koy wooyee Azoura Fall, taxaw na ci vidéo saaga suñu président de la République. Ba tey mu ngi dox ay soxlaam, dara fekku ko ci. Ay fan ci ginnaaw gis nañ Guy Marius Sagna, vidéo yaa ngi circulé te Assemblée nationale la taxaw traité président bi fi nekkoon ne du waxkati dëgg. Ousmane Sonko lu ko weesu am na ay vidéo yu dégg ko muy légitime sax saaga. Amath Suzanne yeggul foofu noonu. Li am mooy te bii mooy ñaareel yi bu situation posé woo da ngay dañ ne procureur moo joxe. Waaw, procureur moom ñuy laaj Ne lu tax moom prérogative, maanaam sañ-sañu dugal loxoom ci mbir, lu tax mu koy def rek bu dee mbir ma mbiru politique la lal? Am na fi yu fi bëri ay dossier ñu ngi fi, ay rapport a ngi fi, ñuy xaar procureur dugal ci loxoom. Mais procureur moom seetlu nañ ne balaa moo dugal loxoom ci ab mbir rek muy mbiru politique la. Donc loolu noonu bokkul ci li nga xamante ne nii dafay lawal démocratie ci dëkk bi. Bu ñu jëlee suñu naataangoo ya nekk ca France, bés bu nekk Emmanuel Macron ak premier ministre am Gabriel Attal, nga dégg ay opposants politiques, ay ñoom Mélenchon wak ñu mu demee noonu, toog traité ko de menteur, du mujj fen, parce que jàpp nañ ne loolu noonu ci démocratie la bokk. Mais Sénégal moom dañoo bëgg ne dañoo bëgg a politique ba pare ci biir politique bi procureur bi ñu ne moom politicien bu wax mu jóg dugal ci loxoom jël la denc lu la. Waaw, loola nag àndul ak li nga xamante ne day renforcer démocratie. Leneen li tax ñun ñuy gën a exiger la libération immédiate du camarade Amath Suzanne Camara moo di dañoo dégg président de la République ci biir sorteem bi mujj muy woote dal, di woote booloo, di woote liggéey. Premier ministre daboo ko ci loolu, woote dal, ne ñu bàyyi waxante gu ñaaw gi, woote ànd. Waaw, loolu bu amee nit ñi nekk ci pareegu, procureur jóg di def opposant bu wax mu jàpp lu la denc lu la. Démb Bah Diakhaté la woon, tey Amath Suzanne Camara, suba kan lay doon?
Mu nekkoon Moustapha Mbacké Diouf, bokk ci réseau des enseignants de l'APR, di mbootaay gëmbo jàngalekat yi bokk ci APR. Ahmed Suzanne Camara kon ñu daal di koy téye gannaaw kàddu yi mu yëkkati jëmale ko ci njiitu réew mi. Moo ne day ñi nga xamante ne ñoo ŋànk nguur gi jamono ji, mu Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, Guy Marius Sagna ba ci sax Azoura Fall, yëkkati fi leen kàddu yu gën a doy waar te dara fekk leen ci. Varbeek Boubacar Dieng.
Si bi lépp vidéo ñuy gis gaal gu mag mu daal di langaan ci tefes gi, vague yi di ko dóor muy dem ak a ñëw.
Ñuy jégalu di élément boobu Boubacar Dieng ñu mu jëm nag ci VAR bi, kàddu yoo xamante ne Ousmane Sonko, Guy Marius Sagna ba ci sax Azoura Fall yëkkati woon nañ ko jëmale ko nag ci ay kilifa njiitu réew mi ak yu ni mel te dara fekk leen ci. VAR beeg Boubacar Dieng.
Diomaye Diakhar Faye du wax dëgg, Ousmane Sonko du wax dëgg. Fen ak manipuler rek lañ def ba egsi au pouvoir, te loolu la ñuy continuer.
Yile kàddu yi Ahmed Suzanne Camara indi coow lu rëy ci réseaux sociaux yi. Daanaka kàddu yi dafa jib rek farandoy Pastef yi jóg taxaw temm ànd ak mer di sàkku rek ci kilifa yi ñu daal di koy teg loxo. Ay waxtu lañ ci teg, procureur de la République daal di gàllo dossier bi. Sa gannaaw ga ñi nga xam ne nag ñu di waa sûreté urbaine dem këru ko jàngalekat bi, jàpp ko, yóbbu, déglu ko. Sa gannaaw nag ñu door ko li nga xam ni moo di garde à vue. Liñ koy toppee nag moo di xotti wormaak njiitum réew mi wala sax teg kàddu yu ñaaw li nga xam ni moo di institution de la République, ak itam yëkkati ay kàddu yoo xam ni ñeneen ñi mën nañ koo gis ba tax ñuy salfaañe yoon. Li tax Thierno Bocoum wax ni njàng mi dafa tàmbale changé, ndaxte ay saagakat ñoo daal di teg ay daan keneen koo xam ni itam da doon saaga. Ñàkkul ni njiitu mouvement Agir dafa daal di fàttaliku kàddu yi fi élimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko ak ñenn ñu farak ñoom ku si mel ni Guy Marius Sagna doon yëkkati di ko tekk si kilifay réew mi bi ñuy nekk si kujje politique gi.
Ma ne Macky Sall moo dàq fen. Macky Sall moo dàq fen, di fen Ousmane Sonko, di ko jiiñ viol.
Ministre de l'intérieur bi fen rek, fen rek, fen rek la fi nekk.
Maham Diallo xam na ni moom fen na, fenal na boppam, fenal na justice, fenal na askan wi yëpp.
Ay fan rek ginnaaw bi Pastef ak i àndandoom ñëwee ci nguurug Sénégal, kenn ci seeni militant ñu koy woowee Azoura Fall ànd ak mer daldi tifaar ay saaga jëmale ko ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga xam ni dañ ko doon soog a fal.
Non, bul wax lool, bul wax lool.
Mu nekkoon VAR bu Boubacar Dieng. 1h tegal 19 minutes Galaan ak Gab nekk ci Pout.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dem ba Nioro, askan wa nag mer lool jamono ji. Li ko waral mooy coupure courant xuy xamaj gi ñuy dund saa su ne. Loolu nag nee nañ lañ bëgg mu dakk, tax sax ñuy sàkku ci kilifa yi, rawatina waa Senelec yi, daal di ci jël yi matuwaay ci ni mu gën a gaawee. Appal nañ leen sax ab bu ko lu ko may nag daal ñu doot ñu fayti seen facture courant. Abdou Diaw moo jiite mbootaay gi ëmb askanu Nioro, ay kàddoom ci micro Fatou Mbow.
Senelec nekk na société boo xam ne nii amalul benn njëriñ département de Nioro, ba pare wëlbatiku nag di ñu teg ay ngaañ. Bu fekkee produit bi nga wax ak moom pour mu la koy jaay respecté wul contrat bi, autorité administrative ak autorité étatique yi dinañ ko dégg, parce que lii yàgg na lu tolloog 20 at. Département de Nioro, Senelec mësu ñoo jox courant boo xam ne baax na ci qualité, mais doy na aussi ci quantité. Suñ jigéen ñi nga xam ne dañuy dem sax di def ci banque yi jënd ay frigo di jaay glace mbala ñuy jaay crème sax, ñoom dañuy dem ba am jafe-jafe pour.
Fay banque yi nga xam ne nii moom lañ leboon. Coupé courant bi, mais aussi beneen côté bi. Musiba bi nga xam ne nii ñoo ngi koy ragal ci Senelec mooy lan moo waral ñuy coupé courant bi heure bu xiinee mbala heure bu naree taw. Donc loolu daal ñoo ngi koy naqarlu fu naqar yem. Fii ak fin du mois bi, bu fekkee ne Senelec nekkuñ di communiquer ak ñun, ñun dinañ jël benn jour boo xam ne dañ koy wax département de Nioro bi yëpp ñu bloqué le département financièrement. Non seulement dootuñ fayati suñuy facture électricité, mais département de Nioro bi nga xam ne la route transgambienne dafay jaar di dugg biir Gambie di génn pour dem Dakar, dinañ ko barrer pendant 12 heures temps. Dinañ xëy benn luuma Nioro benn mardi, barrer route bi nga xam ne nii oto yi fa la ñu jéegoo di dem Gambie ba la ñuy dugg biir département de Nioro, barrer ko de 8 heures à 20 heures ci guddi. Jokkalante dootul amati. Bu ko defee nag ñun luñ ci góobee ñu gar ko.
Ñu ci góobee ñu gar ko, di kàddu yi Abdou Diaw daan wax ci turu askanu Nioro. Daaneel ak Fatick. Foofu nag mbedd yi tàmbali naa feex ndax bés tey jii la ñu àppaloon ñi di commerçant yi ñu daal di jóge ci trottoir yi nga xam te ne kenn tax na ba kenn amul foo jaar. Ñoom nag tàmbali na jëfee ndigal boobule am na tëgg caabi.
Tey ji ci suba, marché central bu Fatick, circulation bi yomboon na. Oto Jakarta, oto ak itam piéton yi, kenn amul woon ay jafe-jafe ngir dox ci trottoir yi ak yenn yoon yi jëm ci marché bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ci toogoon doon jaay dañ ko libéré. Bob Sène commerçant la, moom nag nee na mi ngi rafetlu ndogal bi mairie jël ngir féexal mbedd yi ak itam trottoir yi nga xam ni yenn commerçant yi fi la ñu toogoon di jaay.
Tali moom dañ ko defar pour oto yi, trottoir ñu def ko pour nit ñi. Kon tey ku nekk ci kaw trottoir ñun la jógal, loolu c'est normal quoi.
Mu toog nag ci biir boutique am, moom lay Fatou Diop, ay vaisselle lay jaay. Nee na moom itam d'accord naag autorité yi. Tente bi nga xam ne moom la defaroon ci buntu boutique am doon fa toog léeg-léeg di féexlu, daf ko dindi tey ndaxte bëggatul di gêner benn piéton.
Dama dépassé woon ay presque ay 10 centimètres daal, waaye préfet bi mu fi ñëwee démb daal di ma woon fi ma war a yem. 6 heures du matin laa xëy si fii, andi menuisier métallique mu daggal ma, ma dagg ko pour dégager, ndax wax dëgg Yàlla mag laa war a joxe un bon exemple, ndax tali bi xat na xat boo xam ne boo andee sa oto gaare sax doo am foo taxaw.
Ñi nga xam ne nag noonu la ñuy toogee ci trottoir yu ni mel te teguñu ko benn yoon ci yoon, Bopp Seen ni danger kese la, ndaxte ay yoon yu bëri day indi ay accident. Bopp Seen nag commerçant la, waaye itam autorité municipale la. Nee na commerçant yi ñu yëkkati, mairie bi wutal na leen site bu ñu war a dem.
Jamono ouverture suñu doom yi, boo xoolee ni leen moto yi di mbëkke ci kaw tali bi, c'est parce que c'est lié que booy amuñ fu ñu jaar, parce que tey boo lalee ci kaw trottoir, booy ils sont obligés ñu bokk ak tali yi ak moto yi yoon bi. Ñoom am nañ site boo xam ne recasé nañ leen ko, ñu ngi fii ancien mairie bi.
Site boobu nag am na ci jaaykat yoo xam ne yu bëri neexu leen. Seynabou Ndiaye ci la bokk, moom ay céréales lay jaay.
Fee moom bu dee Yàlla dëgg la bëgg, bëgguñu fa, mu nga fees dell ak ndox.
Autorité administrative yi ak itam autorité municipale yi, ñoom tey jii la ñu joxoon délai commerçant yi toog ci kaw trottoir yi ñu jóge fa, waaye nag na ñoo xam ne dafa mel ni bëgguñoo jóg fi ñu toog. Mairie bi nag bëgg gu cee dugal waa police, waaye nag nee na jëfin yu ni mel bu continuer dana ko mujj def. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Dañ koy tàmbaleeg réewum Éthiopie. Gannaaw nag suuf màbb, bilan bi nag mën naa mu gën a yokk.
Mu gën a yokku. Jamono ji mu ngi toll ci 257 nit ci ñàkk seeni bakkan. Waaye mbootaayu xeet yi, agence humanitaire bu mbootaayu xeet yi ne boo mooy ñu ful ko ñaar. Loolee mu ngi ko xamle ci ab rapport Ana Rocha.
Bu ñu sukkandikoo ci RFI mi cité kilifa yi nekk ci gox ba, waaye itam kuréelu ONU mi ñu dénk wàllu humanitaire, opération de secours yi ñu ngi wëy. Askan wi nag ñu ngi gas, waaye ak seeni loxo wala ak i peel, ndax loolee dong lañu am fu mu toll nii. Kilifa yi nag ragal ne bilan bi dina yokk ba jéggi dayoo, ba sax jege lii mu 500 nit yi ci ñàkk seeni bakken. Ñu ngi taxawal ab plan d'évacuation, ndax fu ñu toll nii lu ëpp 10,000 nit yi dëkk ci zone yi nga xam ne dafa am risque suuf si mabaat la ñu war a rawale si saa si, bu ñu sukkandikoo ci ONG OCHA. Jéye bi nag mu ngi am ci ab dëkk kaw boo xam ne sori na Addis Abeba di capitalu Éthiopie lu yàgg 10 waxtu. Dimanche ak léegi nag ay taw yu metti ñoom ñoo daanu foofee ca gox ba, tax nag ab glissement de terrain daal di mabbal ay dëkkuwaay altine ci suba, laata beneen glissement de terrain ñoo fekkaat nit ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon wàllu si ñi nga xam ne ñoo doon jànkonteel glissement bu njëkk bi. Duggulet nag jéye bi ni mel am ca goxu Éthiopie boobule, rawatina ci jamono nawet, waaye gulet nag bilan bi tollu ni.
Ana Rocha. Georges, dañuy wéy wax ci internet ba ñu coupé woon ca Mauritanie, léegi dellu si na.
Internet mobile yi démb lañ ko delloo gannaaw liñ ko coupé 22 fan a ngi. Coupure woowee nag, li ko waraloon moo di manifester ya fa amoon gannaaw bi ñu falaatee njiitu réew ma Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ca boppuk réew ma 1er juillet. Manifestation yooye amoon ca Kaédi, ñetti nit ñoo ca ñàkkoon seeni bakkan. Wàllum aviation, Érythrée dafay suspendre bépp vol ba nga xamante ne waa Ethiopians am nañ ko foofu ca Érythrée, door ko 30 fan ci weeru septembre. Autorité de régulation de autorité de l'aviation civile bu Érythrée joxoñ baaraamu tuuma compagnie boobe ne ni muy doxalee ci wàllum commercial jaarut yoon ci wol yeeg ci bagage yu passager yi nga xamante ne yenn saa yi dañ koy sàcc wala ñu réer. Joxoñ ko itam baaraamu tuuma ni muy yokkee yenn saa yi prix te jaarut yoon ak ay retard yi nga xamante ne dara mënu ko justifier. Ca Nigéria, Meta ne supprimé na lu toll ci 63 000 comptes Instagram. Ñu ne nag compte yooyu dañ doon def naka sudul noonu. Xam ne itam ne supprimé na ay junniy junniy groupe ak page Facebook yi nga xamante ne dañ doon organiser wala ak recruter wala ay former ñi nga xamante ne dañuy def mbirum escroquerie. Ca Belgique lañ koy.
Waaw, Belgique foofu nag ay nit ñu njot ne ay terroriste lañu lañ teg loxo.
Juróom-ñaari nit lañ ñu jox leen baaraamu tuuma nañ doon waajal ab attentat terroriste gannaaw nag ay perquisition yi ñu amaloon 14 te juge antiterroriste bu Anvers sakku woon ko. Porte parole bu parquet belge ne nag ba jamono ji xamuñ fan lañ bëggoon def ñaawteef googe wala bokk ban cible lañ amoon, waaye leer moom mooy la ñu gis firndeel na ni dañ doon waajal ab attentat terroriste. Guerre wa diggante Israël ak Hamas, juróomi néew ay otage israélien te ñu fàtt leen ci cong amoon ñi 7 fan ci weeru octobre gi ñu weesu, fekk nañ leen àllarba ca bande Gaza. Armée bu Israël moo xam leen nu mel. Mu ne nag ab jàngalekat bu jigéen la ak yeneen ñeenti soldat wala réserviste. Néew ya yóbbuwaat nañ leen ca Israël.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, As Ndiogu.
Tàmbali ko ak contrat wu entraîneur équipe nationale Aliou Cissé ci boppu gaynde yi. Ay nit ñuy saytu wàllum football di wax nag ci dogal bi fédération jël di wéyal contrat am.
Mu ni bu ñu sukkandikoo ci lii di calendrier international bi, mooy jongante biti réew yi nu muy amee ak coppite yi ni indi ci amalu Coupe d'Afrique bi ca réewu Maroc ak yooya, bokk na ci li war a tax ñu mën a nangu dogalu fédération ci yokku contrat Aliou Cissé. Sega Diallo kenn la ci kuy càngat ak topp football bi ci Sénégal, sax xabaar la itam, bokk ci ANPS, am na njàngat lu mu def ci dogal boobule.
Contrat Aliou Cissé, c'est vrai que Augustin moo ko défloré, moo ko wax, moo ko xamal nit ñi. Du ma wax ne ànduma ci, parce que il faut que ñii seetaan ak ñii gëstu ci football bi xam ne Augustin ak Aliou Cissé, defe naa seen ànd moom. Xam naa ne il faut kenn ki dem pour keneen ki dem. Ñoom ñaar moom, tant que kenn ki mu ngi fi, je crois que keneen ki dina fi des. C'est un binôme boo xam ne ils sont là encore pour, je sais pas, un an xaw ma. En tout cas daal ñu ngi fi. Quant à reconduction Aliou Cissé, bon, benn, il faut que état bi validé ko, parce que état mooy fay, te xam naa ne état bi du ko bañ, parce que pour une fois ma xaw a d'accord ak fédération ci acte bu ñu posé, parce que continuité dafa baax ci liggéeyu technicien, te ñu ngi en pleine compétition, ñu ngi en plein qualificatif de la Coupe du monde, te ñu ngi waajal qualificatif Coupe d'Afrique 2025 yi. Donc l'un dans l'autre, il faut ñu bàyyi ko mu continuer, parce que moo ko sumb mu continuer. Mu ngi en course Coupe du monde, qualification yi mooy deuxième, donc Coupe d'Afrique ñu ngi commencé en septembre. Donc yoon la ñu bàyyi ko mu continuer, mais encore faut-il que état bi validé, parce que état bi mooy fay.
Oui, Malal, wax ci leneen di dodgeball. Dodgeball mooy lan?
Yaa tàggat yaram bu bees la ci Sénégal.
Tey lu ne yàq fii nii. Lu nekk yàq fii nii. Léegi Sénégal war a jouer Coupe du monde dodgeball ci Autriche.
Nee nañu daaw la ñu sos comité national de promotion boobu xeetu tàggat yaram muy dodgeball. Ñoom nag demoon nañu ca Maroc di fa xool ak jàng. Léegi dañoo bëgg dem bokk ci Coupe du monde bu njëkk bi am ci boobu lay xeetu tàggat yaram bu lu koy tàmbalee 11 ba 17 ci weer août fële ci réew Autriche. Ka ñu dénk nag boobu le comité national de promotion di Maxeet jiite, dikkaat nag ñun ci tàggat yaram bi, naka lay demee ak naka lañ def ba mu dugg ci Sénégal.
Contrat Aliou Cissé, c'est vrai que Augustin moo ko défloré, moo ko wax, moo ko xamal nit ñi. Du ma wax ni ànduma ci parce que il faut que.
Ñu njuumte ci éléments yi, ñu jégalu malal kon ma xet gi jiite la ñu waroon déglu.
Waaw, ma xeet ji dañu dugal beneen baat.
Bi woon sànq lañ mu ñëwaat.
Waaw, dañu dugal beneen baat moom ñu wax ne Sénégal moom mu ngi bokk si poule Angleterre, poule C, moom ak Angleterre, Irlande, Chili, Croatie ak République tchèque. Leneen itam daanaka waxtaane mooy ci suba ba tey ñu ngi koy def fii ci Ndakaaru, muy assemblée générale ordinaire bu waa zone UFOA A. Ñuy amal kon assemblée ngir xoolaat seen ay sart ak yu mel noonu. Bu nu soo noppee, nee nañu dinañu amal tirage au sort bu jëm si tournoi bi yi ngay jagleel U20 yi. Jongante boobu nag mu ngi xewee ca Libéria, lu ko tàmbalee 15 ba 30 fan ci weeru sattumbar ci atum 2024. Sénégal war a bokk si boobu lay jongante. Moom mu ngi nekk si regroupement ca Tubaab Jalaaw, ca centre technique Jules François Bocandé. Xale yi nekk ci kilifteefu Serigne Saliou Dia, mu woolu leen ngir nag ñu waajal googule xeetu jongante jëm itam ci Jeux olympiques. Démb Diomaye Faye, président Sénégal, demoon na ca France. Tey dem na seeti 11 athlète yu Sénégal yi. Daal di naa dem nag foofu waxtaan ak ñoom, ñaax leen ci ñu wane seen njàmbaarte ak seen xarañte ngir fexe ni ba yëkkati raaya Sénégal si yooyu les jongante. Moom président Diomaye Faye nag dañ ko invité foofa ci ndaje bu ñuy waxtaanee wàllub Jeux olympiques. Mu daal di fa war a jaarale seetaanaale cérémonie d'ouverture bi ñu wax ni suba daanu ko amal ci diggu France, ci diggu capitale ba ca Paris. Ñu ni nag bëri na ay jalti jalti yu am ca réewu France, ndax dañoo jël mbedd ya def ca ay barrières dañuy def ci làmb ji, ba doomu France yi nekk ca Paris fi mu toll nii ñoom ñëpp ngaa ñaxtu ni dafa mel ni daal Jeux olympiques bi, nguur gi ak ñi ca ñëw ñoom la ñu teel, waaye ñoom ñu dëkk Paris lañ leen dugal ci ab cage, dugal leen ci prison, te loolu nag bokkutoon ci li ñu leen digoon te ba ñuy woote ak wut pexe ngir organiser Jeux olympiques yi foofa ca dëkk boobu lee di Paris h Ndiogu.
Dafa mel ni sa dodgeball bi yemm na. Dodgeball moom nu ñu koy joué baax na leeral.
Xeetu dafa mel ne comme loo làmbe, xeetu loo làmbe la américains yi noo ko créé. Ci tapis lañ koy joué. Mu yore xeetu bal bi dafay xaw a tolloo ak bali handball. Ci loxo lañ koy jongante. Ñoom nag ñi ngi wër sax ci réew mi. Nga ma xel jiite ci nawetaan bi la nekkoon. Nee na wër na département yi ne Sénégal yëpp ngir waxtaan ak ñu yore bànqaas yi jàngale école, inspection d'académie, ngir ñu dugal ko ci xale yi, parce que booy def tàggat yaram ci xale yi nga koy doore. Bu ko xale yi bëggee rek, dina màgg.
Am na solo.
Du ñàkk ci moom dafa nekk ci yeneen yëngu-yëngu, mais dañ ko indi.
Incha Allah.
Da nga bëgg ñu déglu ko.
Waaw, ayca.
Ayca, bisimilah.
Comité national de promotion bi nag moom laa jiite. Ñu mettre ko en place par arrêté ministériel. Kon nag dafa mel ni léegi mu daj Sénégal. Am na sax ay écoles yoo xamante ni daaw signé nañu ak ñoom convention, ndax damay faral di wax ni politique sportive bu dëkk, président de la République moom moo koy définir. Te ci biir seen projet bi nga xamante ni ñoom moom lañ porté, ñaari pàcc yu am solo ba ñett da cee am solo, muy li ñuy wax diversification sport, fexe ba ku ci nekk sport bi nga bëgg nga mën koo def, mais également li ñuy tuddee la démocratisation du sport, que chance bi nga xamante ni moom la sportif xale bi dëkk Ndakaaru am, ki nekk Malem Hodar mbaa ka nekk Matam am ko pour pratiquer sport yooyu. Et gis nañu yooyu mi ngi ci ay semb yoo xamante ni jëm ci tamit càmbaaraat texte yi nga xamante ni ñoom ñoo jëm ci sport bi. Yooyu yëpp dafay yoo xamante ni yu am solo la, ba daal ñu ngi yaakaar ci ñoom ñu gunge ñu ak société yeneen yoo xam mën ñu ko wax fii tamit, ñu waxtaan ak ñoom pour ñu gunge ñu dans le cadre du sponsoring, pour que bu ñu demee Autriche, incha Allah, ñu mën faa nekk nekk boo xamante ni dinañ mën a défendre honorablement les couleurs du Sénégal.
Dinañu waxtaan ak Maxet, indi ko ci rajo bi ngir mu jàngal la, yow Babacar Fall ak Assane Gueye, naka la ñuy jouer dodgeball.
Incha Allah, jaajëf Diagne.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi juróoti na musiba ci géej gi. Ubbil journal Le Quotidien: 25 doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci géejug Mauritanie gi. Gaalug loo ci gu ñu jëloon doon dem bitim réew, gaal gi moo dem ba biir géej xar ci digg bi. Keroog altine ci la mbiri xew. Ci newoon ci gaal gi am na ci lu mat 103 migrant yu garde côte gànnaar yi sowe. Li newoon ci gaal gi, journal bi ngi ñu wax ne ci xibaar.
Ñu jot jege na 300 nit. L'Observateur nañu waa Organisation internationale pour les migrants di OIM nee nañu ñu ne woon ca gaal ga te réer ci géej gi mat nañu 200 nit. Gaal gi Gambie la déparé woon. Ay Gambien, ay Malien ak ay Sénégalais ñoo ne woon ca gaal gi. Ci 120 migrants yi garde côte Mauritanie yi sauvé, L'Observateur nee nañu waa RFI nee nañ am na ñeenti xale yu ca bokk. Journal Tribune xëy di ñu jox bilan bi mujj bu tukkee ci gaalug looco googee xar ci waaxi gànnaar. 45 migrants ñoo ca faatu, 200 migrants yu manqué juróom réer, ñu sauvé ca 103 migrants. Bi gaal gi di départ ma nga déparé Gambie, yeboon 300 nit, ay Sénégalais, ay Gambien ak ay Malien. Amoon na ci gaal gi ay xale ak i jigéen. 7 fan, journal bi ne nañu gaal gi def na ko ci géej gi laata ñuy sauvé ña ca nekkoon. Walf Quotidien nañu li ñu bari doon yaakaar mu di réew mi su amee ay autorités yu yees, projet bi ñu indi dana tax ba jeunes yi dakkal mbëkk mi, loole ak li am du benn. Projet bi taxul ba tey jeunes yi réew mi bàyyi gaal gi. Gaaluk Ahmed Suzanne Camara far na téere police. Réew mi Quotidien bindal ñu ci xëtam mu njëkk ne Suzanne Camara daanu na. L'Observateur di ñu wax li ko daaneel. Ubbil yéenekaay bi. Moom Ahmed Suzanne Camara bokk ci réseau des enseignants APR, ma nga ñu garde à vue ci sûreté urbaine. Tuumay offense au chef de l'État, mu di xutti war may njiitu réew, moo ko fa téye. Dañu ko invité woon ci benn émission ci Seneweb TV, mu am ay kàddu yu mu fa yëkkati teg ko ci kaw président de la République Bassirou Diomaye Faye ak ci kaw premier ministre Ousmane Sonko. Kàddu mi dafa daanu rek, procureur bi santaane nañu ko jëli. Ci suba si ci la ko gars yi commissaire Bara Sankaré mu di waa sûreté urbaine dem jëli ci këram. Ba mu yeggee ñu koy auditionné, L'Observateur nee nañu dana leen du wax dara te ab avocat teewul. Commissaire Bara Sankaré nangul ko loolu ba ci ay boori 7 heures ci ngoon ca la ñu ko tàmbali auditionné. Ay boori 22h30 ci lay soog a pare, ci lañ ko garde à vue, gàll ko tuumay offense au chef de l'État. Li nga xam ne moom la wax ba tax yoon jëli ko, L'Observateur nee nañu ba ñu koy auditionné da ko assumé. Libération nañu ñaari mbir la ñu koy tuumal, mu di offense au chef de l'État ak acte de nature à jeter le discrédit sur une institution. Vox Populi na ko dolli ci tuumay xiirtal nit ñi ngir ñu jalgati yoon, inciter les citoyens à enfreindre les lois. Vox mi ko wax teg na ci bind ci xëtam mu njëkk ne jàpp nañu Amath Suzanne Camara, auditionné ko ci police, garde à vue ko ci police. Source nañu daaneel nañu Amath Suzanne Camara ndax kàddu yu ñagas yu ñu ne da ko yëkkati jëmee ko ci président de la République. Kii di Anita Diop moom it, Source mi ngi wax ne ñoo ngi koy wër ndax Seydina Omar Touré di capitaine gendarmerie ba woon moo ko plainte, ndax nee na Anita Diop da koo tuumal ak détournement. Ñu def demi tour dellu ci L'Observateur mi xëy di ñu xamal ne ñetti xale yi réeroon ca caare géej te ginnaaw bi ñu mujj leen fekk ñu faatu ci benn wata bu yàqu, ñoom ñetti xale yépp denc nañu leen démb. Kenn ci xale yi di Mamadou Mar, bàyyam ñu naan ko El Hadji Mar, mi ngi wax ci biir L'Observateur ne bu sañoon dina xam lan moo rey doomam. Li xew ci réew mi fan yi ci tuutànk yi mu di xale yi doy na waar, ndax Walf Quotidien mi ngi ñuy xibaar ci xët bu njëkk ne ci 10 fan yi ñu génn lu mat 10 xale faatu nañu ci réew mi ci anam yu doy waar. Ñii dañoo lab faatu, ñii tàbbi ci teen faatu, ña ca des réer ba ñuy feeñ ñu fekk leen ñu faatu.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk ñi yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy coowal mbëkk mi jollet yi fan yi. Ngir waxtaan li ñu mel nag daañu ci ànd ak Souleymane Aliou Diallo, jiite kuréel gi di ONG Otra Africa. Monsieur Diallo, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, maa ngi leen di nuyu, di nuyu seen auditeurs yi.
Jërëjëf.
Di rafetlu intérêt bi ngeen am ci dossier bi, puisque Sénégal bokk ngeen si ñi gën a travailler ci dossier bi.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Daouda Diossé, di expert en migration, nekk directeur bu cabinet bi di 2CMJ, cabinet conseil migration et jeunesse. Monsieur Diossé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Jërëjëf, damay tàmbaleeg Souleymane.
Également di nuyu sa auditeurs yi ak sama naataangoom bi di Souleymane Diallo bi ma bokkal jataay.
Jërëjëf, damay tàmbaleeg moom sax lay tàmbalee, Souleymane Aliou Diallo, njiitu ONG Otra Africa. Mbirum mbëkk mi fan yi coow li jibaat na bu baax a baax. Li ci mujj mooy gaal gi suux ci waaxu Mauritanie altine. Néew yi ñu gisagum toll ci 25, ñenn ñi naan 33, te ci nekkoon toll na ci 300. Sa réaction d'abord ci mbir moom mu xew, ci jéey boobu xew.
Waaw, wax dëgg Yàlla, saay bu ñu xëyee rek, bés bu ñu xëyee rek, ñu dégg gaal gu yegg wala gaal gu këpp wala gaal gu réer. Balaa may commencer, may nuyu monsieur Dussé, vraiment muy expert, xam-xamam màcc si loolu, et que naqar bi ñuy am ñun acteurs yi dañ ko bokk, te bokk na si li ñuy waxtaane. Monsieur Dussé li muy wax noonu mu nekk si xam-xam, man li may wax ma nekk si xam-xam, Boubacar Seye, Ngone Ndoye, ñun nañu état bi boole si Li war a mën a saafaral mbir mi. Ñi yore gouvernement, dëgg la gaa, ay borom xam-xam lañu.
Xam naa loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Par rapport oui, solution yi.
problème Ñuy toog, ñuy nekkandoo benn say.
Mais loolu dinañ ci ñëw, ma ne Souleymane, loolu dinañ ci ñëw après ci solution yi. Mais gis nañ ne fan yi tamit am na ay gaal yu bëggoon a dem, ñu téye leen, moo xam Lompoul, moo xam Ndar ak yooyu. Lan moo waral ba mbir yi fan yi daal di jolliwaat bu baax a baax?
Allo.
Waaw, monsieur Diallo.
Dafa am écho hein.
Waaw, dama doon wax ne fan yi mbir yi commencé waat na jolli bu baax a baax. Gis nañ ay nit ñu bëggoon a jël gaal dem ca Espagne, ñu jàpp leen ca Lompoul, naka noonu tam ca diwaanu Ndar. Lan moo ak Mauritanie li xew nii, lan moo waral mbir yi daal di jubati, mbir bi daal di jolleeti jamono ji?
Nañ ko ci seen antenne. Ginnaaw dañu ne xale dañu bëgg a tënk xale yi ñu toog, mais joxuñu leen benn alternative. Ñii di ne xale yi toog leen ñu tabax réew bi, ñooñu seen bopp ñooy utal seen ay doom ay visa pour ñu dem ci yoon bu leer bi. Tey famille Sénégal amul ci 10 famille Sénégal boo dugg, juróom-ñeent ñëpp am nañu doom bu nekk bitim réew. Ngeen bëgg ne xale yi nañu toog. Dëgg la, xale yi nañu toog, mais suñuy toog tukki, ku dul tukki du xam fu dëkk neexee. Te ñun ñëpp, ku ci nekk ci ñun, yoonu désert bi, ñu ngi leen di jaay comme ay jaam ci Libye, ñu ngi leen di téye di leen def ay rançon Tunisie, mënuñu jéggi ci barrière Ceuta ak Melilla ji, mënuñu am visa pour voyager ci géej gi. Mu ngi nii, ku ci dugg dee. Te autorités yi amul benn alternative. Pour nga déposer visa, problème la. Boo naree déposer visa, ñu ne la pour nga am rendez-vous rek, ñu ne la non, non, système bi dañ ko hacké, mafia bi dañ ko jël. Te ñi lay wax loolu wutuñu beneen pexe bu dul pexe hacker boobu. Ñëw ñu ne la ah, ginnaaw suñu système bloqué na, léegi nañ ut beneen pexe. Pexe amul fenn. Ba pare ñu ne xale yi duñu tukki, loolu mënul nekk. Sénégal mën na yóbbu 30,000 doomam ñuy génn ci génn bu leer, bu lew, boo xam ne état wu Sénégal moo koy contrôler. Dafa laajte nag fulla, dafa laajte fayda, dafa laajte ñu toog ñu waxtaan ak sunu ay partenaires au développement par rapport ak problème boobu. Ñaareel bi tamit, ñu wax sunu ay doom ñu changer destination yi. Du Europe Schengen rek li ñu mën a tukki. War nañu mën a utiwaat yeneen pexe yoo xam ne sunu ay doom, ku dul tukki du xam fu dëkkuwaay neexee, ñu wutal leen yeneen destination yu dul destination yu ñu ciblé yooyu.
Voilà, na monsieur Diallo, Souleymane Aliou Diallo, daañu ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy ànd ak Daouda Diossé, xelam màcc ci wàllu migration. Monsieur Diossé, Sénégal, nit ñi yaakaaroon ne mbir yi dina tane, surtout que nguur gu bees gi dafa dige woon, bokk na ci li ko gën a yitteel wàllum mbëkk mi, xeex ko immigration irrégulière. Tey bu ñu faloo rek 3 weer, ñu gis ne mbir mi mi ngi gën a jolli, di gën di am doole. Ndax loolu dafay firndeel ni ci wàll woowu am na lajj goo xam te ne nemmeeku nañ ko ci?
Waaw, moo tax yenn dig yi day niru trop ñu parce que mbir boo xamul lu bare, da nga si def jàngat yu wóor pour mën a si indi ay jubbanti yi nga xam ni xale yi dinañ si gis seen bopp. Bon, léegi bu mbëkk mi demee nii, ñun ñi nga xam ni ñoo ngi coytu mbir yi, daf ñu bettul benn yoon, parce que fii la ñu toll doon wax ni amul benn monsieur solution bu mën a présenté wu di wax ni mën na arrêté mbëkk mi, di wax rek comme ça comme ça. Donc yëf yi liggéey moo koy lal, coytu xale yi seeni problème, te xale yooyu seeni problème yàgg na. Kenn mësu koo coytu ci coytu yi nga xam ni dinañ si jël solution yu ànd ak développement durable.
Ah, mais monsieur Diossé, nguur gi tëraloon na benn stratégie nationale de lutte contre l'immigration irrégulière, jël ci matuwaay yoo xam te ne li ko taxoon a jug mooy xeex mbëkk mi. Am tamit genn kuréel goo xam te ne conseil interministériel bul xeex wàll wi ca jamono yële ñu génn daaw. Est-ce que loolu day firnde ne ba léegi nii xamuñu dëgg-dëgg fu ñu war a jaar mbir mi?
Waaw, xam nga boo coytoo benn mbir ba pare, jël li nga coytu teg ko fële, defoo ay jéego yi nga xam ne mooy tax nit ñi am si jàngat bu mën a te teey, bu mën a teeyal seen dundu. Loolu daanaka boo ko jàngatee fii si Sénégal, da ngay wax ANIDA moo fi nekkoon, da ngay wax la DER moo doon financé, mais financé pour quoi faire? Xale yi da nga leen di jàngal jàng bu teey.
Formation bu am doole pour mu nekk dans la compétitivité. Liggéey bi nga xam ne day am njariñ, am jeexit ci xale bi, am jeexit ci famille am, yooyu moo fi nekkul. Genre liggéey taf yëngal yi nga xam ni nag c'est pas dans la durabilité, yooyu mënul nekk solution yuy jàpp xale bi mu toog ci réew mi. Xam nañu réew mi depuis même ñii changement de régime yi fi nekk yi ak lu ñu nekkee léegi gën na tax gën na nekk problème ci wàllu social, ci wàllu économie, ci wàllu emploi, même ci wàllu jàng bi.
Na ñëwaat ak yow.
Donc moo tax affaire bi dafa gën a compliqué dem ci dimension yi nga xam ni du léegi la ñu mën a arrêté mbëkk bi.
Na ñëwaat ak yow, Waaw, na ñëwaat.
Dafay prolongé wu ci temps bi ak ci espace bi. Ba pare mu ñëw greffé wu lu ñuy wax la fuite des cerveaux, ay intellectuels raxaale ci. Donc affaire bi gën a compliqué.
Voilà, na ñëwaat ak yow, monsieur Diousé, wéyal waxtaan laata noonu dañuy ànd ak monsieur Diallo, Souleymane Aliou Diallo. Monsieur Diallo, donte stratégie ak pexe yi nguur gi mi ngi koy jéem taxawul ko conseil interministériel, ay waxtaan ak yëpp, mbir yi antuwul. Tey nuñ mën a def nga pour xeex li nga xam te ne mooy mbëkk mi, yan pexe moom moo ko mën a saafara?
Waaw, comme ni nga ko waxee, effectivement, hein, je pense que SELMI amoon na fi stratégie nationale de lutte contre l'immigration irrégulière, mais da ngay xool SELMI boobu si boppam, taxawal nañ ko, mais joxuñu ko jumtuwaay, moyens yi mu war a liggéeyee, en moyen logistique, moyen matériel, moyen humain, waxuma sax moyen financier. SELMI boo xam ne amul matériel, amul sax oto bu muy dawal. Donc gaal bu moom mu war a dem téye ji gaal koo xam ne 30 millions lay génnee. Donc vraiment loolu ñun constaté nañ ko, ñun acteurs yi xam nañ ko, peut-être ñoom fonctionnaires yi mënuñu ko wax. Yaa ngi wax waxu conseil interministériel de wax dëgg yàlla, pour le reconnaître, ñun bokkuñu ci acteurs yi, mais l'inspecteur général de police Abdou Wahab Sall, mooy l'actuel directeur général adjoint de la police, defoon ni ci liggéey bu am solo en termes de vraiment de pratique. Te yaakaaroon naa ni mesures yi mu jëloon, suñ ko appliqué woon, dina doon wàññeeku lu bëri. Mais li ci fondamental mooy xam ne ci loolu la ñu war a mën a jëm. Gis nga, pour ñu xeex immigration irrégulière bi, il faudrait que ñu toog ak acteurs yi, Sénégal wax ak ay partenaires am, Sénégal wax ak ay pays voisins. Pour preuve, gaal gi Gambie la génnee, dem làqatu ji Mauritanie pour wuti Espagne. Donc ce qui veut dire que Sénégal kese mënul résoudre problème bi. Sénégal, pour mu résoudre ko, il faut que mu toog mu waxtaan ak ñu. Deuxième problème boo xam ne mën nañ ko poser sur la table, gis nga fonctionnaire yi nekk au niveau de la direction des Sénégalais de l'extérieur, secrétariat d'État des Sénégalais, je parle des fonctionnaires, il faut mettre les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Problème bi, ça fait 12 ans, alal bu bëri dugal nañ ko ci affaire bi, du affaire u xaalis. Mënuñu toog di ne xale yi toog leen, bu leen dem, wala joxuñu leen beneen alternative. Tey pour nga am visa, pour nga déposer visa fii ci ambassade yi ak ci consulat yi, c'est tout un problème. Te amul benn responsabilité bu leen mën a convoquer, ñëw toog ne leen kaay leen ngeen ut solution bi. Seen système informatique aake nañ ko, waaye ut leen beneen solution boo xam ne nit yi du ñu toog. D'habitude visa benn journée lañ koy traité. Tey visa pour ñu régler ko, c'est presque da ngay toog un mois de stress di toog di xaar. Loolu état bi dafa war a toog wax ak ay partenaires am. Deuxième problème, CEDEAO bi ñuy wax, il faudrait que question bi, la preuve, suñu doom yi ñu ngi dee, déggoo benn jour de deuil national, déggoo benn jour de prière. CEDEAO musul toog woote ay ñoñom ne kaay la ñu toog ñu waxtaan ci problème migration bi. Donc te li si gën a wér ba wër, ñun acteurs yi xam nañ ko. Gis nga politique migratoire yi ñu nekk di wax yépp, ñi nga xam ne bu ñu seen doom, suñu doom yi bu ñu fa dem, ñoom ñoo koy financé. Ñi si bëri te financement yooyu ñoom la arrangé, parce que xaalis bi ñoom ñoo koy voté, si ñoom lay dem. Ñun nag suñu état yi ak suñu gouvernement yi ak suñu fonctionnaires yi topp seen ginnaaw si projet yooyu. Il faudrait que loolu dog. Nee naa leen mën nañu dimbali suñu ay doom. Ku dul tukki du xam fu dëkkuwaay neexee.
Mais tukki bu jaar yoon, mais fexe ba tukki bi jaar yoon.
Façon bu leer, bu lew te bu baax, te ñëpp mënuy génn nag. Mais ñi mën a génn mën nañ leen accompagner. Ba pare ñu renforcer structure de formation yi yu mel ni 3FPT. Xale yi nañ leen jox formation ba nga xam ne suñuy génn, balaa ñuy génn xam nañ nan la ñu génnee, xam nañ ban métier, xam nañ fan la ñu dem. Il faudrait que loolu ñu taxawu ko. Lu mel ni ay 3FPT, man waxuma sax DER, DER financement la, mais wàllum formation 3FPT, orientation yi mu am, dañ si war a mën a dugal aspect des métiers en tension.
Jërëjëf monsieur Diallo, Souleymane Aliou Diallo, président ONG Otra Africa. Daaneel ak Daouda Guissé. Monsieur Guissé, ci wàllum surveillance bi, xam na ne plan Frontex mi ngi fi, réew tugal yi seq kook suñu réew yu mel ni Sénégal, wante def ci xaalis bëri, wante tam Sénégal gën na renforcer surveillance bi ak ay patrouilleurs yu bees yu ñu am toll ci ñett ak yooyu. Lan moo tax ba surveillance boobu porté wul ses fruits ba léegi nii nit ñaa ngi dem, donte sax gën nañu renforcer contrôle bi ak surveillance bi?
Waaw, xam nga mbëkk mi fi mu toll tey, kenn mënu si encourager xale yi, parce que cette façon de voyager est vraiment suicidaire. Loolu condamné nañ ko à plusieurs reprises. Mais boo xoolee Afrique ak Sénégal ñu waroon liggéeyee faagal ko mbir mi, dara dañ ko see deful. Depuis mu commencé en 2004 di monter, di monter, benn courbe bu taxaw jëm ko, du wàcc mu. Loolu mooy ni liggéeyuñu, defuñu ko muy suñu farata. Buñ ko defoon mu suñu farata, tey feeñ ci réew mi, feeñ ci espace de vie yu ñu am nii, assainir un peu le milieu, jàngal xale yi, former leen ba pare orienté leen vers des secteurs yi nga xam ni day produire, ñoom ñu mën ci liggéey, liggéey yi nga xam ni dina leen yore, yore seeni njaboot, seen xel ay ñu mën a nekk Sénégalais entier.
Mais pourtant day am ñoo xam ne dañuy am liggéey, monsieur Guissé, day am ñoo xam ne dañuy am liggéey fii ci réew mi, am liggéey yu baax, bàyyi ko fi. Am na ñoo xam ne am nañu seen liggéey yu baax fii ci Sénégal, mais dañ ko fi bàyyi dem. Est-ce que loolu problème bi problème économie la, problème koom-koom la, wala lan la réellement?
Non, dégg bi dafa xaw a, da nga koy relancer cette question.
Am na wax ñoo xamante ne day bàyyi fii seen liggéey ci Sénégal dem malgré tous les risques ak yooyu noonu. Est-ce que loolu lan moo koy waral à ce niveau là? Est-ce que loolu day wane ne mbir mi am na leneen lu xëy na gën a ëpp wàllum dimension économique bi?
Waaw, mooy woon ni ñun d'abord suñu dimension économique nekkul en bonne santé. Bu nekkoon li nga xam ni xale yi gis nañ ci seen bopp, mën na leen yore, migration bi du jël benn Sénégal muy nekk pourvoyeur de migrants. Donc ça pose problème au niveau de l'employabilité de notre fonctionnalité jeunesse. Jeunesse boobu moo posé problème, parce que depuis Abdou Diouf, jaar ci président Wade, jaar ci Macky Sall, ba léegi mooy def pression ci état yi, ci gouvernant yi, te gouvernant yi à la réponse indi wuñ ko pour dalal xale yi. Loolu nag dafa gën a nëx ci jamono ji ñu nekk, te gis ngeen ko. Yaakaar naa fii ak defuñu jéego yu ci war ci wàllu jàng bi, ci wàllu liggéey.
Allo, daaneel la. Allo monsieur Guissé, téléphone Voilà, jërëjëf, jërëjëf.
bi la ñu nekk ci ay problème.
Ñu koy sant koy gërëm moom monsieur Guissé, Daouda Guissé, di expert en migration, nekk directeur bu cabinet 2CMJ, cabinet conseil migration et jeunesse. Dellu tam di gërëmaat Souleymane Aliou Diallo, di njiitu ONG bi di Otra Africa. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis na moom tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi, ci production Aliou Ba, Amady Ndiaye ak tamit Fodé Keita di jëfo. Ñi gërëm bu baax aw may chef d'édition. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge ak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.